Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Touba ak la fa xew, ci fi nekkal borom Touba di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou def na ko yittey boppam. Yër leen xët mu njëkk L'Observateur. Inondation yi ca Touba ak fi situation bi tollu tembe, moom yéenekaay bi ci ñaari baat la ko tënk, mu di jaaxle ak dëfal. Li yokku jaaxle gi, journal bi nee nañu mooy bi weesoo ñaari doomi aadama yi ci ñàkkoon seen bakkan, am na keneen ku ci yokk. Démb la faatu, di benn waay bu courant bi maas ca kër ñang mu faatu, muy léegi ñetti doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci inondation yi am ca Touba. Kër ya fa ndox mi nangu, mu di les maisons inondées, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne toll nañu ci 1238, 1238 maisons. Li ñu wàññi ca dëkk ba ci ay yoon yu ndox mi dagg ba kenn mënatu faa jaar, yéenekaay bi nee nañu mat nañu 16 yoon. Li defal askan wi, journal bi mi ngi ñuy wax ne mi ngi jugee ci xalifa bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ne ginnaaw bi mu masawoo askan wi, bokk ak ñoom coono beeg mitit wi, da cee teg yëkkati 200 millions, maanaam 200 millions, jox leen ngir ñu dimbandikoo ko. Source mi xëy di ñu wax ne keneen ku courant bi mas démb ba mu faatu ci kër ñang, sang tàll la tuddoon. Teg na ci moom it di ñu yeggee xibaar bi jëm ci taxawu gi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou taxaw askan wi loolu ci inondation yi ca Touba. Journal bi mi ngi ñuy wax ne Serigne bi fas na yéene tabax ab cité ca Touba Belel ngir ñu baaxee ko ñu amatul fu ñu dëkk. Waaye li mu def démb ci taar daar bi mooy jël xaalis bu toll ci 200 millions joxe ko ngir ñu jàppale ci sinistre yi. Mu di xibaar boobu bari na ay journal yu ko xëy fësal ci seen xëtu njëkk. Bokk na ci L'As, Lii Quotidien, Vox Populi, Soleil National, journal L'Info, Libération, Walf Quotidien ak Le Quotidien mi ñu xëy baaxee ci xëtamu njëkk ay kàddu yu mu nangoo ci Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole xalifa général des mourides. Mu di ay kàddu yu jëm ci ministre bi ñu dénk wàllu assainissement ci réew mi. Le Quotidien nee nañu Cheikh Bass nee na liggéey yi ñuy naal ca dëkk ba te mu jëm ci wàllu assainissement nañ ci taxaw ndax luy jot jot na. Journal Bës Bi Le Jour jottali ñu li Bass meneen di Bassirou Diomaye Faye santaane ci li xew ca Touba. Président de la République Bassirou Diomaye Faye nee na nañu taxaw ci ay mesures d'urgence ngir xittali askan way tëmbalee ka buujle ca Touba. Le Public bind ne Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, ak Barthélémy Dias, meerum Ndakaaru, jiitu nañu état bi ca Touba. Sang bi di Serigne Mountakha jox na sinistré yi 200 millions. Meerum Ndakaaru di Barthélémy Dias dajale ay moto pompe yóbbul waa Touba ngir ñu ngàcc ci ndox mi. Bougane Gueye Dany ne ñu ci journal La Tribune ñi ci bopp réew mi gàcce du leen rey, ne bu gàcce doon rey kon dee nañu bu yàgg. Li tax nee na mooy Touba ak la fa askan wi di dund jamono ji, waroon nañ fa déclencher plan Orsec bi bu yàgg ndax Touba mérité na ko. Ne Touba mooy dëkk boo xam ne ci élection présidentielle yi dañoo xëdd dem wote ji ndogu jubilé, waaye malheureusement bi ñu gàmmoo bu nuppi ci la ñu bari génn ci seeni kër. Le Mandat nañu bu dee dëgg rek ngeen bëgg a dégg, Bougane Gueye Dany xaw naa yóbbu laabi si na démb Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ab open press la woote woon démb moom Bougane Gueye Dany. Fa la waxee ni fii ci Sénégal ab président délégué la ñu am, président délégué buy foowe askan wi ci diggante wax waxeet ak wax lu amul. Journal Vox Populi nañu moom jiital mouvement Gëm sa bopp lay jàmbaar ba muy sàmbaar démb ci open press am ba yamalewu ko woon rekk ci Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Kii di Aminata Touré dégg na fa musiba. Source nañu Bougane Gueye Dany dem na démb bay tuddee Aminata Touré bayu ruba, bàjjenu système boo xam ne jikkoy weñ la yor, photo yi rek mu tak, koo xam ne dara ñoru ko lu dul intérêt boppam. Kii di Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany ne daaw bu fi mbëkk mi takkarnaase, gone yi réew mi di mbëkk gaal yi dem bitim réew, ñu bari ci ñoom di des ci géej gi. Sonko dane woon cuune gu suñ ji di cuune moo ko waral. Tey ji gone yi jëlaat gaal yi ba lu ëpp 200 nit des ci géej gi. Ousmane Sonko ñemewuta sax teg tànkam fa yëfi xew di ca Mbuur ngir jaale askan wa. Lii Quotidien nañu Bougane Gueye Dany yamu fa, nee na pôle judiciaire financier gi ñu samp bët ki démb dana fa yóbbu ay plainte. Dakar Times ne ko moom Bougane Gueye Dany ñetti plainte la fa fas yéene yóbbu tey: plainte ngir ñu leeral li xew ci ONAS, plainte ngir ñu leeral la xew ci ASER ak plainte ngir ñu leeral coowal 450 milliards yi ñuy wax ci eurobond yi. Législatif yi ñu jëm ci réew mi 17 ci weeru novembre, journal L'As mi ngi ñuy xibaar ne 28 ci weeru sàttumbar ca la ñuy def dépôt yi. Sud Quotidien nañu état bi mi ngi accélérer la cadence ngir wote député yi ñu jëm. Journal Enquête moom it noonu la gisee. Li mu bind mooy gaa ñi ñoo ngi baral jéego yi ngir organisation élection yi. Les Échos nañu état major yi ñoom it ñoo ngi organisé wu bu baax a baax. Ñoom ñi bëgg a sóobu ci élection législative yi, 10 fan kot la ñu am ngir defal seeni liste. Mu di ay législatif yoo xam ne L'Observateur jàpp na ne njaw ma ngi cee desendoo xam ne bari na ay lënt lënt yu ca laxasu. Ñu tàqar ñi xibaar bi journal L'Info xëyee ci xëtamu njëkk. Coow lu rëy am na ci biir coalition bii di Diomaye Président. Ubbil yéenekaay bi, waa ji di Charles Émile Ciss nee na dafa am lu toll ci 262 membres yu Aïda Mbodj génnee ci groupe Diomaye Président. Tax Charles Émile Ciss jàpp ne coalition Diomaye gi doon sukuraat bi Diomaye Faye faloo ak léegi coalition ba far na faatu. Le Public di laaj mbaadu waa Pastef dañoo lali war. Jérôme Bandiaky ma nga ci loxo yoon. Journal Les Échos mi jox xibaar bi nee nañu moom Jérôme Bandiaky, ñu gën koo xam ci Sniper, li tax ba yoon dem këram jëli ko démb mooy enquête bu ñu def jëmee ci mbiri Didier Badji ak Fulbert Sambou. Libération mi xëy di ñu leeralal li tax ñu jàpp ko, mi ngi ñuy waxit ne ci këram fa la ñu ko fekk démb jàpp ko, ma nga ñu garde à vue ngirub enquête.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci.